Ndax bu nee nii boppam di laal fi cellule bi, bu nee nii teen boppam di laal cellule bi, donc mënul sëgg, mënul sujjóot. Waaw, kon nag ku donn ñu mel noonu nekk ci prison du sa nekk sa problème. Waaw, Sëriñ Abdul Fattah Mbàkke ñëw jaar foofa. Waaw, bi ko journaliste yi laajee lu tax nga ñëw seet si Moustapha, mu ni kenn ku ne ka nga am ci jamono yu xat-xat ca nga leen di xamee. Waaw, mu ne moo tax ma ñëw fi waxtu wii pour moo xam ni du moom rekk, ñi baax ñëpp ko bokk ak moom. Waaw, ah, tabarakallahu, ñoom Sëriñ Abdou bii kër ga ñoom ñëpp la góor gi mobilisé. Waaw, dafa mujj di leen defloo sketch sax. Waaw, ni nañuy ñëw ca prison ba di ma reeloo. Waaw, ndax ne rek ma bañ a triste. Waaw, ñuy ñëw ca prison ba ñoom Sëriñ Abdou ñi, ñoom maam léeg-léeg ñu ñëw fa ndeysaan, ñoom soxna Kiné, ñoom soxna Um Kulsum ndeysaan, ak rahmatullahi alayha soxna Asi. Waaw, waaye fekk yëguma ko. Waaw, ndax li góor gi daan wax ni sunu kër yëpp ay prison de luxe la, looloo tax yooyu doo ko yëg. Mu mel ni kon ah, heure baa ngi dem, dañ doon essayer pour barke lu tuuti rek, xëy na ba suba, bu suba ñu yeggale check point bi. Waaye itam Sëriñ Abdul Wadud mi, Muhammad Abdul Wadud, maa ngi koy suivre jamono yi yépp. Li ñu ko génnee ci télé yi ci jamono yi moo ëpp. Mu wax ci wax yu am solo yu ma retenir. Sama mbokku bopp bi Sidi Ahmadil Amin Mansour Sarr moo may nettali bi mu jógee kër jëmb te woo ko téléphone, la mu wax ak moom yépp fa tabarakallahu. Mu mel ni daara ji la nag, ñun ñoo bokk daara ji, te lu ma wax yéen ñi bu leen neexee ngeen wax lu ni toll. Formation rek la tudd. Waaw, te yitte bi ñu Yàlla dimbalee ñu am ko ngir Yàlla ki ñu yar, ni mu ñu conditionné noonu la leen conditionné moom Seyid Cheikh. Ma defe ni kon nag sant Yàlla rek la ñuy def, di ñaan Yàlla itam mu may ñu at mu jot ñu di ko dundal, ñépp di fekk te ñépp am wér. Xanaa ngeen ñaanaaleel ma wér gi, waaye gëw ma mu yombati. Ne am na loo xam ni ku ko yenu ba noppi wér dina la jafeeti. Waaw, ñoo tolloog mag ñi ak seen xikma rek. Maa ngi dégg Sëriñ Cheikh di ko nettali ni Sëriñ Babacar bu masaan toog ci salle bi dafay mel ni dara jotu ko. Mu ne waaye bu nit ñi tàggoo ba dem nag Mu nu cey moo du ngeen ma may frotté way, ndax sama oom yi di sonal na ma. Waaw, di jàmbat yu bare, di jàmbat yu bare, waaye bu nit ñi toogee nag mu mel ni dara xewul. Waaw, loolu moom la ñu jëlee ca mag ña, donn ko ci ñoom te duñ ko ragal nag. Waaw, bu ko defee ñuy sant Yàlla. Am na ñu laaj sax ci suba, waaw, ci accueil bi, ndax jaaxle ci sama comportement, waaye fekk na dafa am lu ma xam te mënuma ko expliquer nit ñi. Waaw, ma faf ko jaaree noonu rek. Waaw, waaye sant Yàlla rek la, ndax itam atu Yàlla gisuloo njaboot yi, yaa ngi ci sa yitte, ñoom ñu ngi ci seen yitte, ba bisu tey bi daje kenn manqué wu kenn farlu, nga yëg ni sa jëmm ji moo leen fi bàyyi. Wallaay bu sa rangooñ waddul nga xam ni kon war ngaa seet sa bopp. Waaw, waaw, dafa tolloog nag sunu borom du juum, noonu la tërale àddunaam, na ko góor gi waxoon, fa taratan tara yusran wa taratan uxra tara usran. Kon nag fa inna maa al usri yusra. Waaw, moo tax rek lu Yàlla indi rek nga jël, ndax li mu góor gi waxoon ni Yàlla mënul xarit, ndax lu mu diis la yen la ko. Waaw, waaye l'essentiel mooy nga nekk xaritam. Waaw, bu ko defee kon nag njaboot gi sant leen. Maa ngi ko wax ci suba, taxawaayu maam capitaine ak ay frère am ak i cousin ak ñi mu bokkal ci MG bi, taxawaayu soxna Fatima ak yaayam ak ñi mu bokkal seen groupe yépp. Ah, boo ci dee xalaat dangay sant Yàlla lool, ndax boo amul woon ñu mel noonu yow yaay summeeku pour defal ko sa bopp, waaye kon dafay mel ni sonnloo pour sa kilifa. Donc ku sonn ngir sa kilifa Yàlla am lu mu la fayee. Waaw, bu ko defee kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñaanal képp ku ñu bokkal yëf yi, Yàlla may leen ñu guddi ci fan te Yàlla yokk leen ci barke, Yàlla yokk leen ci sutura. Ñu ngay sant ñépp. Ku ne xam na ni lu mel nii kese kese defu ko. Njaboot yi mobilisé wu kenn ku ne à sa manière, ñu bokk ci daayira ak ñu bokkul ci daayira, ñi amee parti politique ak ñi amee yeneen regroupement, yooyu yëpp léeg-léeg nga gis sax ñu yónnee annoncé ni dañuy ñëw, waaye mujj gi nga yëg ni ñëwuñu, di nga xamit li tax ñëwuñu lan la. Waaw, dafa am ñoo xam ne fii ci Sénégal boo jógee ni ci Moustarchidine yi laa jëm, duñ la may jàmm.
Luñ la mën a wax pour décourager la, dinañ ko def, mais jaru ko. Moustarchidine soxlawul kenn, ndax Yàlla defal na ko lépp ba noppi. Waaw, bi ci des itam, ku defa ne da nga ñuy chantage, ñun bu ñu la chantage yow doo ñu chantage. Ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam. Waaw, man maa ko war a chantage, ndax bu dee dund ba tal lii, Yàlla ak sama taxawaay la. Keroog bañ ko jëlee prison, mu nekk dans le coma, ñu yóbbu ko principal, man mi ma téléphoné professeur Wade, Khalifa Babacar Wade, ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang, parce que ci liquide leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu. Mu taxaw moom professeur, bu ci ne sax du demati këram, ndax surveiller leen rek, ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jaar gannaawam def leneen. Waaw, kon nag bu demee ba Yàlla may ko mu tal ko, mu mel ni daf ñu ignorer, maa ngi koy xaar ci législative yi. Kenn rek moo ma jaaxal.